Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis, ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne, carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la. Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax. Ngir carreaux yooyu, buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?
الصابرون. صدق الله العظيم.
Jërë ngeen jëf, mbokk amateurs yi. Su ma waxee mbokk amateurs yi nag, sama xel day dem ci le premier mai, ndax journée amateurs yi, Zeus Production moo ko tëgg, diggante Cheikh Tidiane Niang ak ki nga xamante ne moom mooy Youssou Ndour, diggante Giro Seras ak Takhe Seras, diggante Baye Mandione Junior ak Ronaldo, waaye diggante Ndiaye Tine ak ki nga xamante ne moom mooy Batista bu Pikine. Loolu nag buñ ko boolee ci benn bés te ñoom ñëpp di ay mbëru grand combat, kon bëggal amateur yi la ci Zeus Production jublu. Tey nag ñu fekk fii ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Tidiane, fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi, wàccaay bi ak li nga xamante ne moom la yóbbante adversaire am gannaaw ba ñu defee seen face to face. Mais balaa ñuy dugg ci loolu, champion, maa ngi lay ziar bu baax a baax, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Waaw Lamine, maa ngi lay nuyu avant tout, di nuyu ñëpp, di nuyu monde entier, di nuyu ñu ma nekkal si salle bi, ñoom coach Aziz, ñoom Ahmed, ñoom Tafa Mbër, ñoom Laay Ñombor, ñoom wi, ñoom Laay Pythagore, ñoom Kombe, waaw, ñëpp, ñoom Pape Cheikh, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu waa Niodior bu baax, di nuyu waa Yoff, di nuyu waa Cambérène, Parcelles 1 ba 26, Fadia, Nations Unies, ñëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Grand Médine, di nuyu waa diaspora bi yëpp, waaw.
Ana waa Ñoojoor, kañ nga fa gëj?
Waa Niodior gëj naa fa depuis weeru koor gi de.
Weeru koor bi?
Waaw.
Koor gi, combat bi moo tax nga raar fa noonu wala?
Waaw, lépp.
Wala d'habitude noonu lay demee?
Lépp d'habitude noonu lay demee quoi, waaw.
Ñoom fan lañ toll ci combat bi?
Combat bi, waaw, ñu ngi si instant, ñu ngi si dernier réglage yi.
Ñoom fan lañ toll ci mobilisation?
Ñoom ñuy pare fépp, ñuy pare fépp. Sama mbokk yi nekk Espagne, wax dëgg ne yàlla, ñu ngi siy jàpp bu baax. Lamine, jàpp neen si xaalisu billet yëpp teew na. Waaw, tey rek maa ngi doon xam sax, maa ngi doon wax ak moom, xam sax Boussoura. Maa ngi doon wax ak moom tey rek, xaalis bi moom ko envoyé, gars yi ñoo ko cotisé, def fa ket bu def xaalis bu bëri jox ma ko. Maa ngi leen di sant ko, sama mbokk yi nekk Espagne ñëpp. Waaw, maa ngi leen di sant, cotisation bi jot naa ko, di leen wax ne seen yóbbante tamit dégg naa ko. Ñoom ñu mu buggee man noonu lay defee, suñ buggee tamit defe du ma doxee noonu. Waaw, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo si participé ñoom ñëpp ak ñi nga xam ne participé wuñ si ñoom ñëpp. Waaw, maa ngi leen di ñaanal ñi nga xam ne amuñu foofu papier tamit, yàlla def ñu am papier, ñu am papier tamit, yàlla ñuy ñëw ak jàmm di dellu ak jàmm.
Amiin, amiin, amiin. Su ma la déggee, Cheikh Tidiane Niang le premier mai dafa nar a def mobilisation bu extraordinaire.
Waaw, incha allah, instant yi jël leen 10 bloc.
Macha allah.
Jël leen 10 bloc.
Te am nga yaakaar ne 10 bloc yëpp gars yi danañ ko jënd?
Incha allahu rabbi, am naa si yaakaar bu baax a baax a baax a baax.
Buñ ko jëndee ba pare, population Niodior ak Parcelles.
Ak Parcelles.
Gëm nga ne dinañ ñëw jël billet yi dem
ak waa Ndun yëpp, waa Ndun ñëpp ay ñëw incha allah. Am nañ si yaakaar bu baax te ñu ngi si liggéey.
Léegi lan nga jublu ci loolu?
Sama boy nekk Parcelles tamit, ñoom kii nu mu tuddati, ñoom Laay, ñoom Tafa, gars yi mafia boobu noonu, mafia yi di nekk, mafia yi nekk foofu noonu sama koñ. Ñëpp incha allah maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen gërëm, gis naa seen taxawaay tamit.
Léegi yow loolu lan nga ci jublu? Da nga bëgg di bëre tout le temps wala lan?
Waaw, damaa bëgg di bëri tout le temps.
Waaw.
Lamb ji wutuma si dërëm. Waaw, réussir rek.
Réussir.
Waaw, combat bi moo ma mun a dugal, moo ma mun a génne. Incha allah looloo tax ma teg si sama bakkan.
Bu amee combat mu war la dugal wala mu war la génnee, naka nga koy préparé?
Waaw, teg jeexal rek, teg jeexal, tak tak tak, te incha allah noonu laa taxawaaye, te taxawaay boobu laa am Lamine.
Lamb ji daj naa si lu bëree bëri bëri. Di sant Modou tamit, wax dëgg. Ndax bu ma nekkee regroupement ba, bu mu nekkee regroupement ba léegi, maa ngi ak moom regroupement. Regroupement bi mu jeexee, mu ne regroupement bi day continuer. Ñu nekk si loo xam ne muy loolu, ñu siy liggéey lu doy waar. Di ñu jox tamit lépp lu ñu soxla. Buñ ko waxee nii mu def ko. Ñu koy sant di ko gërëm bu baax, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm ak njabootam ñëpp, Modou Lo.
Mobilisation.
Mobilisation, sant lépp. Dëggal ma la, xaalis bi ñëw na, xaalis bi war a gars yi war a jëlee biis yi jóge Ñoojoor ba Ndakaaru.
Xam nga Zeus mooy insister ci loolu quoi, nee na vendredi la tëgg, mobilisation mën na bañ a yomb.
Waaw, moom vente moom xalaat moom sama côté bu mu ko xalaat, man 10 bloc laa jël si moom, moo tax moom xam na loolu. Di si ñaanal mbëri ñi nga xam ne tamit am neen si combat te ñu dëkk Parcelles, ñoom Giro Seras, ñoom Caatu Foraay, ñoom Dame Super.
Ñoom Dame Suger.
Waaw, ñoom ay Bandi Boros tamit maa ngi koy ñaanal Yàlla.
Ndax mës nga def préparation bu mel nii?
Non, mosuma koo def de. Moo waxee te
Ci musculation, récupération, contact wala la?
Mosuma kaa def si dalu.
Ci dalu.
Waaw, si lekk ba suur tamit, waaw, mosuma kaa def. Waaw, préparation bi ma am nii Lamine mosuma ko am, te lépp maa koy def incha Allah bu soobee Yàlla.
Kon yaa ngi def exercice yoo xamante ni xamoo ko woon wala mënoo ko woon.
Lu leer, maa koy def bu baax.
Est-ce que yomb woon na?
Non, yombu Non, yombu doon na, wax dëgg fa ne Yàlla, mais instant yi maa ngi ci bu baax, instant yi maa ngi à 100 %.
Pour nga dem ba adapté, est-ce que yomb woon na?
Lamb ji bu doon suba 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 tey ma jàpp ne muy lool.
Mais xam nga ki ngay bëreel, Youssou?
Xam naa ko bu baax.
Est-ce que xam nga Youssou?
Bu baax, xam naa ko bu baax.
Ñaata combat Youssou nga seetaan?
Waaw, seetaan naa combat moo ko kii nu mu tuddati, Wos Jàmbaar.
Waaw.
Seetaan naa combat moo ko, xaw ma ku mu mujjee bëre, xaw ma Pape Thiam la tudd, xam nga. Seetaan naa ko. Seetaan moo kii Caatu Daouda Fall. Seetaan naa ko. Moom first guard lay bëre, first guard lay bëre.
First garde.
First guard la.
First garde yow arrangé na?
Arrangé na ma.
Lu tax mu arrangé la?
Dama koy jëli, bu ko defee ma jëli ko.
Ah, mais keroog face à face ba, waxoo woon da nga koy jël, da nga ko waxoon dama lay dóor nga daal.
Déggal ma loolu, jëli bi mooy dóor ko jëm jëli ko. Dama koy dóor ba pare buntu ubbeeku ma dem jëli ko. Buñ jaakaarloo, bu tegul first guard dañuy jaakaarloo, jàmmaarloo.
Mais est-ce que am nga ay argument ci côté xeex? Parce que gis nañ ni dóor nga benn adversaire mu daanu, mais est-ce que mën a xeex?
Lamine, Youssou Ndour Youssou Ndour maa ko ëpp sens si dóor bi. Bu ñu xeexee, billaay dinaa ko duma, billaay wallaay.
Ah.
Yàlla xam na loolu. Li ma maîtriser si dóor, man maîtrise, moom maîtriser wu ko. Lépp maa koy def incha Allah. Moom na taxaw rek, santuma ko dara, na taxaw, lépp maa koy def incha Allah.
Différence de poids bi tamit, est-ce que mun la indil ay jafe-jafe comme nu nekkee lourd quoi?
Amul différence de poids, différence de poids mënu faa feeñ. Moom tànk bi day metti.
Déet, kañ la commencé metti?
Waaw, moom mënul squat 90 kilos.
Ah.
Mënul squat 90 kilos.
Mënul squat 90 kilos? Man rek may mën naa squat 90 kilos xanaa.
Mais moom mënu.
Wala mënuma ko.
Moom day bant tànk bi. Tànk bi day metti.
Ah.
Day jàpp.
Tànk da commencé mat.
Dëgg na, wax naa ko ne man sama bopp da doon metti, dama koy daan ba pare jox ko adresse mu dem faju ji incha Allah.
Ah bon?
Soobee Yàlla.
Nan nga def ba xam ne tànkam day metti?
Ah, ma am léegi li koy daan bu da kaa jege trop.
Ah, mais nag moom salle bi muy entraîné, sa salle boobu amul dugg paccax paccax dugg génn De ay dugg ki génn DV sport lépp dañ koy teg.
Amul lan? Bari naa fa ay mbokk de.
Ah bon?
Bari naa fa ay mbokk de, to séeréer o lema lemo o kiin fop fogum. Loolu la séeréer wax.
Nit mbokkam.
Waaw.
Non, bul jaxase kii ak waa salle ba, bul tax mu arrêté dem salle ba.
Lépp lu mu nekk xam naa ko A ba Z.
A ba Z.
Lépp lu mu nekk xam naa ko. Jibril Diaye xam naa ko.
Ah, mais yow tamit xam na la.
Waaw, baax na.
Yow nëb wala yow nëbbutoo, nëbboo sa tur?
Non, Nëbbatoo, man nëbbu ma sama tur, ñëpp xam nañ sama tur. Waaw, man la plupart sama tur lañ may wooyee.
Dëgg la.
Mais moom Jibril Diaye incha Allah am na problème de le premier.
Le premier am na problème.
Lépp maa koy def la incha Allah, lépp maa koy def incha Allah.
Keroog dañu daan Modou Lo. Ñu gis la nga dugg ci biir géew bi jooy. Moment boobu lan nga doon yëg bay jooy?
Ah, wax dëgg Lamine, loolu moom daf maa métti trop, wax dëgg fa ne Yàlla, daf maa métti métti boo xam ne daf maa bett quoi, lu ma Billaay, daf maa bett.
Daf la bett?
Yàlla xam na ko, préparation Modou bi bi mu doon contacté salle musculation, man bu ma koy xool rek sama xel dal. Yàlla xam na loolu. Mais di ko wax di courage rek, moom ba muy loolu day reste meilleur ba léegi, meilleur la, les meilleurs.
Kon yow loolu lii nii bokk na ci li la gën a bett gum ci làmb?
Bokk na si de, wax dëgg fa ne Yàlla, daf maa bett carrément. Yàlla xam na loolu, billaahi.
Maanaam mosoo gëm ne Sa Thiès dina ko daan?
Non, mosuma koo gëm de, mosuma koo gëm quoi.
Lan la ko Sa Thiès daane? Doole la ko daane wala koo jekku ci gàllaaj comme ni ko gars yi di waxee?
Non, Modou moo visé wu si, non, Modou daa visé wu si xeex bi rek, loolu la quoi, daa visé wu si xeex bi, daa dogal boppam te waru doon dogal boppam à 100% si noonu.
Est-ce que loolu yéen xamoon ngeen ko? Est-ce que xamoon ngeen ni moom waru dëggal boppam ci kanamu Sa Thiès?
Non, man moom Modou moo xam nga moom mënu ma ko expliquer si dara si bëri, mun naa ko wax lii wala laa rek, mais lépp lu ma ko wax man damay jàpp ne moom moo ma ko gën a xam, ndax moom mii nag yow xam na lépp, mooy suñu lépp. Mën nañoo wax ne Cheikh defal lii, defal laa, defal lii, defal laa, waaw.
Lan moo la jooy loolu? Defet bi kese la wala moom en personne?
Non, dama kaa yërëm. Dama kaa yërëm quoi, préparation bu mu si def, affaire yooyu noonu, ak fi France ak ñi nga xam ne tamit jël na leen ànd ak ñoom, mbégte boobu may jàpp ne mbégte dafa war a continuer. Waaw, man damaa bëggoon mbégte bi continuer, mu gën a kawe. Kawe na sax, mais day pour mu gënoon kawe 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 bu ñu amoon victoire saa muy loolu. Ñun duñu entraîné ndax buñ bu demee bëre ji sax dañuy daan. Modou bu daanoo, ñun duñu entraîné, buñ demoon rek dañuy daan.
Ah, kon su ma la déggee
Tamit am naa 3 jours yoo xam ne mënu maa nekk, barki Yàlla, Modou mënu ma ko xool nii sax, billaay, dama kaa yërëm, Yàlla xam na loolu, ndax nit ku baax la quoi, nit ku yéene nit koo xam ne muy loolu wàccee boppam, loo bëgg a waxtaan ak moom mun nga ko waxtaan ak moom, ndax moom dafa ouvert à 100%.
Sa Thiès bi ko daan, am na ñuy wax ne nag comme instant mooy buuru làmb ji, moom ak Franc mooy làmb ji, am na ñu moom ak Siteu, waaye dafa mel ni moom ak staffam dañu préféré may xale yi sens. Yow lan mooy sa gis-gis ci
Xam naa sama gis-gis, bu ma sañoon mu bëree ak ñoom Franc, ñoom Siteu ba pare.
Combat bi ban la? Combat vrai combat, combat soog dëgg ban la?
Combat soog bi, ah, moom Franc combat soog la de.
Ah bon?
Moom Siteu tamit combat soog la, yëpp ay combat
Ah, mais yéen, mais Parcelles yéen bala ngeen a duggaat ci bala ngeen a duggaat.
Ndax moom bëre na ak Siteu, mos naa bëre ak Siteu.
Waaw.
Moom Franc yi buñ bëree xam naa ne combat soog.
Non, mais yéen waa Parcelles bala ngeen a duggaat ci Sa Thiès da ngeen ko war a xool, xoolaat ko bu baax a baax a baax a baax, parce que li ngeen gën a bëgg la jël ni coppet yóbbu ko.
Ah non, loolu amul.
Te seen gouvernement.
Loolu amul xoolaat, amul xoolaat. Président bu ñàkkee premier ministre mun na koo jëli.
Te gëm nga ne bu jëlee Franc, Franc indiwaat ko
Ah, loolu yaa ma ko gën a xam sax, yow mi tàll.
Yéen man ko xamuma ci dara.
Yow mi ma tàllal caméra bi.
Mais Franc lan la ëppale Sa Thiès?
Njaago bi def la de.
Lan la ko ëppale?
Ah.
Lan la ko ëppale?
Ah, jour loolu bu taxawee dinaa la ko wax. La fekk taxawul moom du ma la si mën a wax.
Ah, da nga ciy def code.
Dama si def ko, waaw.
Mais gëm nga ne Franc moo mën Sa Thiès?
Moom ak Tapha Tine bu mu taxawee waxoon naa si dara.
Waaw.
Waaw, moom Sa Thiès bu mu taxawee tamit dinaa si wax dara.
Gëm nga ni Franc moo ko mën?
Bu baax. Waaw.
Kon baax na, rendez-vous le premier, mu bàyyi la nga woote.
Waaw, rendez-vous le premier incha Allah, le premier mai. Di si woo ñëpp, di si woo sama mbokk yi ñëpp, di nuyu booy yi may àndal làmb tamit, ñoom Abdou Faye, ñoom Dadi, ñoom Maensa, ñoom Abdou Palmarin, ñoom Bakary Baro, gars yi yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant. Waaw, nuna lema me rek maxey am na combat fe o garo dam teen a paax a paax. Waaw, xoya o fog sereer fop, wasimo leŋ, bo ñoom Ɓaato bo a Log a Sinig fop andun fop maxey xooya nuun quoi, wasimo leŋ, arrondissement fop maxey xooya nuun. Waaw, di nuyu ñi may jàppale tamit, Lamine, bu baax a baax a baax. Honorable député Ansoumana Sarr maa ngi koy woo, Ansoumana Sarr maa ngi koy woo si combat bi, mu jàpp si bu baax, dama si bugg jàppale. Waaw, Omar Tall tamit maa ngi koy woo mu jàpp si bu baax a baax a baax a baax, lamb ji dama kaa soxla. Monsieur le maire Ansoumana Sarr, Ansoumana kii Lassana Sarr, Lassana Ansoumana Lassana Sarr maa ngi koy woo si combat bi, na si jàpp bu baax. Monsieur le maire na si jàpp, lamb ji dama si soxla jàppale. Affaire biis yi moom du problème, waaye sama mbokk yi nekk Espagne rek na leen loolu. Instant yi nañ jàppale si billet yi, billet yi 10 bloc lañ jël te ba pare muy toll 3 millions, nañ si jàpp bu baax, lépp mën a sotti, booy yëpp mën a dem stade.
Dina baax.
Waaw, dina baax buñ si jàppee.
Incha Allah. Incha Allah.
Waaw.
Jaajëf.
Di si woo ñëpp.
Incha Allah, jaajëf.
Di si woo waa Parcelles tamit, bàyyi ñu kenn. Di si woo Père Ba, Père Ba maa ngi la si woo bu baax. Mansour Ba PDG maa ngi lay woo nga jàpp si combat bi bu baax a baax a baax a baax. Te bu ma si jógee tamit, Yàlla may ma ndam, bëgg naa nga bokk nga boole ma si sa programme tamit. Mansour Ba, bëgg naa bëriwaat incha Allah bu soobee Yàlla, waaw.